Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Mbokki jullit yi, rawatina yéen mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ku dégg xasida yi xam ne bés bu rëy bi ñëw na. Cey bile bis, le 20 mars ci la gane àddina, moom Serigne Abdoulahi Jonn, njiital daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué. Bés boobu nag, saa bu del seete mu ciy delloo njukkal Serigne Touba Xaadimu Rasul ci ndigalu Serigne Muntaxa Mbàkke, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axlaa, ci jikko yu rafet ya, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Thierno Sall, Sall ngaari, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Bés boobu nag moo ñëwaat, waroon na nekk le 20 mars bii ñu dëgmal, waaye dañ koy yóbbu buñ jullee korité ba ci suba ga. Programme bi nii lay tëddee: balaa bés ba danañ ci waajal ay jukki xëcida mbaa sax ay limu alquranul karim pour képp koo xamante ni bii yaa ngi koy jàng, nga jàng ko balaa bés ba. Bu 17 heures jotee, ñu julli tàkkusaan ba noppi, ci la lépp di tàmbali. Kan mooy ubbi kuréel yi nag? Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué, yéen a aya. Buñ ca noppee, danañ jox kuréel Fatxul Fataax bu caawaandu kawil, ñoom it danañ yëkkati ci kuréel yi, waaye itam danañ jox kuréel gi nga xamante ne bii mooy kuréel communal, maanaam commune bi ñi ciy kuréel yépp danañ leen boole ci benn boo xamante ne bii ñoo ko sos, mu nekk ànd bu rafet. Ñoom it danañ ci yëkkati ay kuréel yu am solo, maanaam kuréel communal bu Latmingué ñooy tëj yile kuréel. Buñ ca noppee, ñu dem nag ci rajaskat yi. Soxna Adam Ndour dana fa rajas, Alaaji Ba dana jël moom tamit daa di zikar ci zikar yu am solo. Serigne Mass Gueye nag dana ci barkali moom itam dundal xol yi ci laa ilaha illallah, ànd ko ak Serigne Mara Fall zikrula. Ñoom ñooy gunge li nga xamante ne bii mooy bés bi. Waaye nag buñ ca noppee, cey ku koy tëj? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Bés bi nag, Serigne Abdoulahi Jonn da ko dara jaale, fas yéene cee delloo njukkal ku am solo ci moom, mooy sunu yaay soxna Safi Jéey. Ay soxna Safi Jéey, Serigne Abdoulaye Jonn nee na mu ngi lay sant di la gërëm, moom de foofu mu nekk jooyul yaay ndax jàpp nga ko def ko doom. Bés bi nag ñii la ko Serigne Abdoulahi Jëwrin Jonn tuddee: Tafsir Malick Ba, Serigne Modou Sall, Serigne As Thiam, Thierno Amidou Diop le grand jantal Mara ak Pape Ndiambe Thiam yambaru boobu liggéey liggéey bu am solo, borom marque bii tudd Latmingué, ci parrain yi la bokk, ak Serigne Malick Sall, président directeur général groupe cabinet Tawfekh. Waaye nag Cheikh Ndiaye di xaritu Serigne Abdoulahi Jëwrin Jonn, ci parrain yi la bokk, nekk xarit gu yàgg yàgg. Yal na suñu borom barkeel. Ma fàttali leen bés bi: buñ jullee korité ba ca ëllëg sa, Serigne Abdoulaye Jonn nee na mu ngi ci woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axlaa, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko, amin.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar, ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Jim bismillahi rahmaani rahim. Taqabalallahu minna wa minkum aydan mubarak wa alayna wa alaykum. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaara, di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV. Ñu ngi ci plateau bi ñi jagleel ko spécial Korité goo xam ne tàmbali nañ ko, ndax danañ leen tegal kàddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci fi nga xamante mooy grande mosquée. Ñoom julli nañu, incha Allah, waaye suba yi tamit suñ julli gi itam danañ leen ko diviser, incha Allah rabbi. Waaye ni ñuy njëkk def rek mooy ñu ngi ci plateau bi ak DG Pakala Thiam ci téléphone bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo. DG, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, président Sall.
Waaw kay, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, déwénati.
Ci la waree déwénati, président.
Wallaay.
Fekkee déwén.
Wallaay, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Amin yaa rabbi, amin, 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 amin yaa rabbi, amin Sall, amin.
Waaw, ci ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi seetaan Cabinet Tawfekh TV.
Écoute président, ñu ngi lay jiital ci nuyoo bi foofu la ci plateau bi, di ci teg sunu caméraman Ibrahima Sall ñi mu àndal. Sax ci technique bi ak régie bi, yow mi tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane, waaye nag di beral nuyoo ñi leen nga xam ne ñoom ñoo di sunuy followers, sopp ñu lool, ñu sopp leen, di toppante ak ñoom. Ñu wóoluñu ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def, mais wóoluñu ci programme spécial bi nga xam ne daañu ci ñëwaat, incha Allahu rabbi. Moom la ñu déployé woon ci li nga xam ne moom moo di Ramadan 2026 bi ñu duggoon ci ak jàmm, nekk ñii di ci génn ak jàmm. Donc followers yi, beral nañu leen nuyoo, ñu ngi leen di kontaane, di leen ziare, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen wax déwénati, incha Allahu rabbi, ñu fekkee waat yeneen i weeru koor, defaat ko ensemble.
Amin yaa rabbi. Ñu wax ñëpp déwénati, waaye tamit nuyuwaale Serigne Moustapha Sall, moom moo ñu defal benn waxtaan uniquement jagleel ko Cabinet Tawfekh TV ci azakaay mudum koor ak niñ ko war a génnewee. Moom moo doon daw démb ci guddi gi ba tafsir bi jeexee. Kon xam naa sëñ Serigne Mamadou Thiam, ren de am nga programme bu riche riche. Gannaaw bala ñoo ñëw ci sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp, programme bi nga xamante ne bii teg nga ko ren, ban commentaire nga ñu mën a defal ci programme boobu?
Waaw président, ñu ngi jiital nuyoo ki nga xam ne nag moom la ñu moom laa dénk man li nga xam ne moom moo di programme bi. Mu defoon ci proposition bu am importance nag, boo xam ne baat tegewu ci, parce que noonu la war a demee, parce que dañu toll ci waxtaan ci weeru koor. Nekkoon ci weeru koor, je veux dire weeru koor nag laaj waxtaan, laaj gindaliwante, parce que lu ne lañ ci war a def. Mooy mois wu dévotion, mooy mois wu julli, waaye tamit mooy mois wu xam sa diine, mooy mois wu dellu ci sa diine, mooy weeru delluwaat ci sa diine. Li la ci rëccoon yëpp, occasion la woon pour que ñun ak sunu followers yi ñu leeralal leen ko. Yaa ngi tudd sànq Serigne Moustapha Sall conférencier, ñu naan ko Serigne Moustapha Sall Cameroun, ñun moom la ñu koy wooyee. Liggéeyam di conférencier. Conférencier nag mooy koo xam ne conférence mooy waxtaanam, mooy liggéeyam, waxtaan ci diine, waxtaan ci yee nit ñi. Mu def ci liggéey boobu mu Mu def, macha Allah, ñu ngi koy kontaane. Waaye tamit ñu amoon vraiment ci suñu émission Tafsir Quran, amoon ci oustaz Moustapha Dramé, muy ku farlu nag, ku ci def liggéey bu am solo. Président, maa ngi la koy seedeel. Waaye oustaz Mouhamed Ka aussi ci émission Sàmm Sa Koor, moom tamit mu def ci liggéey bu mucc ayib, liggéey bu xéwale, liggéey bu ñëpp bëgg. Soo demee ci réaction internautes yi, da nga fay fekk liggéey bi mu. Mais Serigne Mass Sall aussi, kenn demul mu des, moom itamit samedi bu jot daanaka ci week-end koor daan ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy yee nit ñi ci seen diine, yee leen ci nan la ñuy ooree, yee leen ci julli, yee leen ci fonk sa bopp, fonk sa diine ak yu ni mel. Mais nag, pour boucler la boucle, yow moomu président directeur général, amoon nañu la collaboration ak Lat FM, la 96.0. Ñu collaboré woon ak moom ci émission bi ñu naan Pencum Koor. Yow nga ko doon piloté. Donc pratiquement loolu moo doonoon batterie d'émission bi nga xam ne tegoon nañu ko, muy spécial Ramadan ci weeru kooru ren wi.
Macha Allah, ak benn boo xamante ne bi
fat mooy profité nag di féliciter ñooñu nga xam ne ñoom ñoo yoroon liggéey boobu, oustaz Moustapha Dramé, oustaz
Mohamed Ka.
Oustaz Mohamed Ka, waaw, oustaz Mass Sall ak yow moomu le. Donc waaye tamit sëñ Moustapha Sall, conférencier, ci contribution yu am solo yooyu nga xam ne def na ko ci programme spécial Ramadan bi. Donc ñu leen di féliciter, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla béral baat bi, baat yi, mais Yàlla yokk xam-xam yi, Yàlla fulandi, Yàlla barkeel li ñuy wax, mu tàbbi ci xolu nit ñi, tàbbi seen xel, ñu jëfe. Donc félicitations à ñoom, mais merci beaucoup ak ñi nga xam ne jox nañu importance loolu nga xam ne moo doonoon programme bi nga xam ne moom lañu tegoon, mu di spécial Ramadan, président, ci cabinet Tawfekh TV.
Beneen bi tam ma jaajëfal, fàttoon naa tam benn émission bu tudd Ganu Koor, nga xam ne dañ ci doon dalal ay nit, ñu waxtaanee actualité beeg yi xew ci dëkk bi. Kon loolu fàtte woon nañ ko, ñu jaajëfal képp kuñ ci dalal. Bokk na ci ñoom, dalal nañu Cheikh Ahmed Tidiane Sène, waxtaanee nañu laaj yu yaatu, waaye dalal nañ itam Thierno Amidou Diop. Waaw, moom itam dalal nañ ko. Ku ubbi woon tamit Ganu Koor moo nekkoon Serigne Moustapha Sall. Booba ganu lislaam la woon, waaye dañ ko def ci guddi ga la weer wa feeñ. Moom moo ubbi woon jotaay bi. Kon daal sant nañu, gërëm nañu, waaye tamit du ñu dakkal tey du ñu remercier itam ñi nga xamante ne bi itam mooy ñi doon topp, ndax Pakala bu fekkoon ne teg dañ fi dara itam te ñoom xooluñ ko it, bu boobaa mën naa bañ a bëri solo. Ndax boo xoolee tey fi mu ne ci abonné yi, ñu ngi ci 2951. Kon loolu am na jéego boo xamante ne bi wan nañ ko ne bàyyi nañ ko xel li nga xamante ne moom mooy programme bi. Beneen bi tamit mooy am nañ ci ñaari programme yoo xam ne divisé nañ ko. Ba ca njëkk mooy conférence bi amoon fii ci dëkk bi, ñu yëgal ko cabinet Tawfekh, boole cabinet Tawfekh ci programme boobu, mooy bi amoon marché boobu, couvrir nañ ko. Ak beneen boo xamante ne bi itam Oustaz Alioune Sall moo ko doon def Kaolack, boobu itam couvrir nañ ko. Kon daal mu nekk ñaari mbir yoo xamante ne bi itam couvrir nañ ko, mu nekk lu am solo, incha Allah, Alaaji DG.
Mais mooy li ngay wax par rapport ak couverture bi au niveau de la rédaction. Au niveau de la rédaction mooy li nga xam ne moom mooy xew ci biti, ñu génne ko nag daal di koy jàllale ci chaîne bi nga xam ne moom la ñëpp bëgg. Benn bi conférence su Oustaz Alioune Sall bi la fële ca Kaolack. Muy événement ci agenda culturel bu région bu Kaolack léegi. Boobu télé bu bëgg a respectable di nga ko couvrir, daal di koy won say abonné, sa ñi lay suivre. Mais tamit conférence boobu la ngay wax muy Latmingué, te muy conférence boo xam ne moom itamit dugg na ci agenda culturel bu weeru koor bu commune bu Latmingué, département bu Kaolack, région bu Kaolack, muy kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbootaayu soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département Bu mbala boog ci commune bu Kaolack, Adjaratou Ami Ndaw Tall di première adjointe au maire bu commune bu Latmingué jiite ko. Mu di conférence bu yaatu, bu mag, bu rafetoon. Mais président, yooyu ci développement la rek ci yeneen yi nga xam ne cité nga ko par rapport ak li nga xam ne jot leneen ko sunu followers yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre, wóolu ñu, ñu leen remercier encore une fois de plus. Waaye tamit li le nga xam ne moom moo di abonné, yaa ngi koy wax, dañuy grimper, macha Allah, Yàlla na Yàlla xeb dolli. Ku ñëwagul ñu ngi lay woo parce que yaa ngi tardé lu bëree bëri bëri. Mais président, chiffre bi nga jot dafa am importance, 2500, 2951. Loolu 3000 la ñu manqué tuuti. Donc ñu leeralaat rek ne techniquement dafa am, soo gisee cabinet Tawfekh di ñëw léegi samp benn live léegi doxal direct. Suñ ne live mooy direct. Donc direct boo xam ne régie bi da koy programmer tout de suite, di la won yow followers bi fa nga toog lan mooy xew, et en direct, du am benn décalage, du am benn crépitation. Mu sonné, sa notification bi sonné, nga daal di seetaan li nga bëgg a seetaan. Loolu abonné yu toll nii, lim bu toll nii moo koy maye. Kon merci beaucoup yéen ñi dugg kum, ñu ngi woo ñeneen ñi pour ko doole ci gën a bëri, parce que chaîne bi aussi seen chaîne la. Félicitation ñi jiitu, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw bees, dal leen ak jàmm. Di woo encore une fois de plus ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy waaj a ñëw te ñëwaguñu, ñoo leen dugg si pour que ñun ñëpp ñu bokk doole daal di tasaare li nga xam ne moom moo xew ci àdduna wërngal këpp, nga koy jot ci sa téléphone, muy téléphone télé ci poche wala boog sa télévision, parce que ñu ngi ñu suivre fu ne ci Sénégal, ay tamit ñu ngi ñuy suivre fu ne ci àdduna wërngal këpp, France, Paris, Montréal, fépp foo xam ne rek suñuy abonné yaa nga fa, ñu ngi ñuy suivre en direct di dundandoor ak ñun li nga xam ne moom moo di Korité 2026, président.
Macha Allah, noonu am na solo, Alaaji Mamadou Thiam. Beneen bi tamit mooy gannaaw tey grande mosquée julli nañu tey fii ci Touba Thialène, suba la ñuy julli. Nuñ ko àndee grande mosquée, noonu lañ koy àndee ak Touba Thialène. Waaye grande mosquée nag lu spécial dafa am. Balaa ñoo ñëw ci loolu, danañ bëgg rek monsieur le maire jël na fa kàddu, wax na remercier cabinet Tawfekh. Loolu kontaan nañ ci, ndax nag booy nekkee ci dëkk di def dara, ki jiite dëkk ba wan la ne li ngay def yëg naa ko, gis naa ko, loolu moom xol da koy gën a sedd. Waaye tamit ñu yëg ne noonu la gars yi di apprécier cabinet Tawfekh TV. Waaye nag tey boo ñu doon waxal ki nga xamante ne bii moom moo sanc kër googu noonu nga xam ne fa la grande mosquée nekk, muy Serigne Thierno Siré Diop, danañ ci indi ay kàddu. Waaye tamit am na loo xamante ne bi jot nañ ko fa souligner, gars yi danañ ko seetaan incha Allah ci bi vidéo bi, mooy jumaa ji laaj na defaraat. Am na loo xam ne defaraat nañ ko ci ba ci kaw terrasse jumaa ji, dëkk bi jàpp nañ ci ba sennatut. Waaye nag biir kuuru jumaa ji am na liggéey buñ ci war a def. Loolu day dafay jaadu képp koo xamante ni bii rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ñu wax la ne néegu Yàlla bi nekk fii ci Latmingué am na liñ fa war a defaraat. Kon bonne volonté yi, loolu dégg ngeen ko. Du ñàkk incha Allah, xam naa danañ xool ak DG, ñu xool niñ ciy liggéeyee ba nga xamante ni danañ ci am ay plateau dem wane loolu pour ñu xool ni ñuy fexee ba loolu mën a jàkk. Kon loolu tamit xam naa dañ leen ko ci doole. Benn bi tamit mooy am na sunu naataango yu fa nekkoon, muy Latmingué News 24 ak Mag Digital, ñoom ñëpp nekk ak Lat FM, ñoom ñëpp nekk patrimoine dëkk bi. Noo gisee collaboration bu rafet ba nga xam ne média yi nekk ci dëkk bi lëkkoo nañ ko?
Président, bala ma tontu sa laaj rek, damay ñaan nga may ma tuuti ma dikkaat ci élément yi nga cité yooyu, mais ma tànn ci nag benn. Mooy li leen nga xam ne moom moo di jumaa jooju nga xam ne ñu ngi ci seetlu ay yàqu-yàqu yoo xam ne ñu ngi ci am ak avec le temps. Donc damay joxe instruction rapidement su ma coupé ak yow ci liggéey bi ñu nekk di def nii, ñu daal di fay programmer ci diir bu yàggul dara benn plateau spécial boo xam ne dañ ci liggéey. Après ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci mën a def jotli ak cagnotte ak yu ni mel, ñoom ñu def ko ci. Par rapport ak collaboration bi la nga xam ne moom dañoo am ak chaîne yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Latmingué, c'est obligatoire, c'est obligatoire. Suñu ko deful du ñu dem. Mbooloo mooy doole, te ñun ñëpp benn liggéey la ñuy liggéey, donc basé wu fenn, donc ay nawle lañu, donc nawle ndimbalante moo ci am, donc moo ci am. Ñu ubbi bunt yi rek. Ah, ñun nag ñooy taaw.
Macha Allah, waaw.
Donc taaw nag moom, wax dëgg Yàlla, mooy ki xàll yoon wi. Donc mooy ki xàll yoon wi, mooy cabinet Tawfekh en fait a balisé la route. Et elle a balisé la route pour tout le monde. Elle a été modèle, elle a été référence. Donc notre chaîne a été référence pour les autres. On a montré aux autres que c'est possible et les autres sont venus nous suivre. Du coup, nous, on a obligation à s'ouvrir, président. Li ma doon wax ci français mooy ñun ñooy taawu chaîne numérique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diwaan bi, mooy cabinet Tawfekh TV. Donc ñun ñoo xàll yoon wi, ñun ñoo samp borne yi. Donc ñun ñoo ubbi, donc ñun ñoo war a continuer ubbi. Ku ñëw ci ñun ngay dal, ñun këru dalukaay lañu. Donc du coup, ku ubbi ubbi nañu, ku ubbiwul ubbi nañu. Donc kon kuy roy ci ñun boole ci ubbi, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu bokk ubbeeku, diwaan bi daal di nekk ci li nga xam ne moom mooy vitrine mu Sénégal grâce à suñu chaîne yi, président.
Macha Allah. Non, am na solo, Alaaji Mamadou Thiam, le grand DG. Léegi nag ñu ñëw nag ci fi ñuy tëjee pour bàyyi mbokk yi ñu seetaan julli gi. Kër Serigne Thierno Siré Diop. Tey boo ñu doon waxal lenn ci muxaddam bu tedd boobu noonu, waaye tamit ñu félicité Thierno Amidou, moom ku man terrain la ndekete. Loolu moom man maa la koy yëgal. Waaye tey boo ñu doon waxal ci guddi gu ci jëmm ju tedd jooju di Serigne Thierno Siré Diop, boo ñu mën a waxal ci moom.
Président, trait d'union. Trait d'union mooy link, comme ni ko xale yi xewalee di wax. Maanaam ci baat yooyu rek laa koy tënk: trait d'union ci français, link ci anglais, boole mbala we mbala puso buy ñaw, en tout cas ci wolof. Donc Thierno Siré, ci ñetti baat yooyu, ci ñetti làkk yooyu laa koy définir. Su ma ne link mooy boolante. Su ma ne trait d'union mooy loo xam ne day boole ñaari baat, ñaari baat mbala ñaari kër, ñaari dëkk, ñaari waaso, ñaari diine, ñaari tarix, ñaari làkk, ñaari ethnie. Donc Thierno Siré mooy le fédérateur à Latmingué. Donc c'est le fédérateur, mooy ki nga xam ne moom moo boole lu ne Latmingué, wutee leen lu ne. Mais président, lenn rek la ñu xam ne doo dëkk ci gox bi te bokkoo kook sa morom mooy Thierno Siré. Su la tuddul, tufli sa nopp yi, moo tudd sa wayjur bu góor baa sa wayjur bu jigéen, mbaa moo jullee sa tel, bala mos naa jiite sa tel, bala mos naa tel, bala mos naa tel, mos naa tel. Thierno Siré, c'est le trait d'union. Thierno Siré, c'est le rassembleur. Thierno Siré mooy li nga xam ne moom lañu bokk ñun ñëpp. Loolu daal ci gàttal, président, aspect social boobu man boobu laa bëggoon a wax ci Thierno Siré. Te xam naa ne nag su possibilité amee ñu dugg nag ci li nga xam ne dañuy ñaan ndigalu ñu wax loo ñu ko. Loolu nag moom dafa kawe lool, dafa kawe ci nit ki, dafa kawe ci ñun, dafa kawe ci day référence en fait. Waaye président, du ma daane ci chapitre Thierno Siré te laaluma tuuti ci monsieur le maire docteur Macoumba Diouf, muy teewaayam bi foofu. Ana lan moo ko waral? Muy tradition, président.
Surtout.
Tradition mooy loo xam ne la da nga koo defoon ca say waajur mbala say waajur daan ko def mu jig leen. En tout cas côté boobu léegi mun naa ko cee jàpp ci tradition. Mais tradition mooy loo xam ne lu sa waajur daan def la nga ne doo ko dakk parce que màgg nga. Donc du coup, président, monsieur le maire yëgul sax ne maire wala Latmingué la, ndeysaan. Entre parenthèse, entre parenthèse, parce que taalibe la ci kër ga. Taalibe la ca kër ga. Soo ko gisee nam fay doxee, nam fay waxee, ndeysaan, na muy jokkalante ak nit ñi, nga xam ne ci tànku taalibe lay dox ci nit ñi ci kër ga. Donc foofu lay jullee korité, tabaski mu ngi koy jullee ci waajuram bu jigéen, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Donc ku bëgg yaay la, mais dafa préféré Latmingué lay jullee korité. Donc fa lay jullee korité, jullee ndoor ko ak sëriñ bi, déglu discours sëriñ bi, di jëfee discours sëriñ bi, maanaam xutba sëriñ bi. Bon, defe naa ne xutba la war a doon. En tout cas xutba sëriñ bi, nga xam ne thème lay jël. Thème boobu ci interview wam face à la presse locale, moom ci boppam président kii, monsieur le maire, daf koy yaatalaat. Daf koy yaatalaat, tekkiwaat ko ci ay baat yu accessible, yu gën a accessible, defaat ci communication ak presse locale bi, saafuwante ak ñoom, joxante ak ñoom loxo, mais wër li nga xam ne moom mooy këri diine yi ci gox bi. Balaa toog dana wër këri diine yi ci gox bi ba pare nag, su paree daal di def ay invitation këram, waxtaan ak nit ñi, saafuwante ak ñoom laataa muy daal ndar kepp li nga xam ne moom moo di korité gi. Mais li ma ci gën a marqué, président, mooy suñu demee ba ay 18 heures, Bugguma def publicité bi, bugguma mobiliser ñëpp parce que cabinet Tawfekh ñëpp a koy suivre. Mais xale yi nga xam ne dañuy dem di ñaani ndewinal kër docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué, muy saafuwante ak ñoom, di leen jox ay pièces ci loxo ak loxo. Xale yi daal di sañ sa ñëw di dugg ci kër gi di génnaat. Loolu mooy wane proximité bi nga xam ne docteur Macoumba Diouf am na ko ak li nga xam ne moom moo di peuple bu Latmingué, donc communauté bu Latmingué. Donc président, ci gàttal loolu mooy li ma mënoon a wax ci Thierno Siré, parce que mënoo wax Thierno Siré, mënoo tudd Thierno Siré te tuddoo ci taalibe yi kenn, mais ci taalibe yooyu mënoo ci ñàkk tudd ci li nga xam ne moom moo di docteur Macoumba Diouf.
Macha Allah, noonu am na solo. Ko wax Latmingué itam, soo waxee grande mosquée itam, da nga wax tamit grande mosquée bu Touba Thialène. Ñoom it ñu ngi waaj suba. Lan lañ mën a xaar pour suba ci julli gi tamit ci ñi seetaan cabinet Tawfekh?
Heure bi nag soo demee ñu ngay monté, ndeysaan, sama yaram ngi daw, laal nga ma nag. Ñu ngay monté li nga xam ne moom moo di rajo yi.
Rajo yi di génne ampli yeeg yooyu di koy def ci biti, looloo neex.
Waaw, ñu ngi, yaa ngi may laal, président. Ñu ngi testé sonorisation bi, waaye infrastructure d'accueil yi, bassin yeeg, chaise yeeg, mbale mi soxna yaa ngay bale. Sama bàjjen Ami Nafu Thiam, maa ngi koy beral ziare, sama yaay Maguette Diaw. Ñooñu ak ñeneen ak ñeneen, yàlla nañ fi yàgg lool. Ña ngay raxas, ña ngay nettoyer, ña ngay ubbi buntu yi, gan ña commencé na ñëw ñëw. Sama sang yi ñu ngay préparé Serigne Khadim Sall, suñu koy séntu ci vraiment intervention yu rafet yooyu la muy def. Waaye tamit nag sama sëriñ, l'ambassadeur de Serigne Touba dans Latmingué et environnant, ñu ngi mu ngay préparé sañ sa bu rafet bi, ndeysaan Sall Mour Guédé, yàlla na fi yàgg lool. Serigne Thierno mu ngay préparé sañ sa bu rafet gi, mu ngi préparé reeju neex gi, mais mu ngi préparé nag, wax dëgg Yàlla, digle yi nga xam ne daf koy digleel boppam ci ay kaddu yu leer, ndeysaan, ay kaddu yoo xam ne sax nit ñee bañ, waaye konoon bu soxla jot li moom moo koy téye micro waxal ko boppam ci dëggu, ci fulla ji, ci fayda ji, ci taar bi, waaye ci bëgg mbokk mi, Alaaji Malick Sall. Loolu mooy waaj a xew suba, incha Allah rabbi, ci heure bii foofu la ca Touba Latmingué.
Incha Allah, bu soobee Yàlla daal na gaa yi préparé, xam ne dara du leen raw ci cabinet Tawfekh TV. Beneen bi tam mooy
Non, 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 foofu direct lay doon, foofu direct lay doon, foofu dañu koy préparé ba nga xam ne wax dëgg Yàlla nag moom mooy doon ndar kepp gi. Waaye tamit daañu jàll nag foofu la nga xam ne moom moo di ca Kunta ga, ñun ñu koy wooyee Kunta ga. Waaw, Kunta ga, daañu fa dem fekk fa Serigne Cheikh Kunta, waa kër Serigne Kunta Ndiassane. Xam nga Latmingué dafa doy waar, président. Latmingué cocktail la. Cocktail mooy boisson boo xam ne dañoo jël xeetu boisson yëpp, xeetu fruit yëpp, daal di ko ci njambaan. Latmingué cocktail la en fait ci religion. Da nga dem ca jumaa yi Baye Niass ja, fekk fa Serigne Omar Lo. Da nga dem feneen fekk fa feneen, fekk fa feneen. Waaye tamit di nga dem sax ci chapelle ba, parce que dañoo orandoor ñun, ñoom ñoo ñuy rawee benn fukkeelu fan, en fait 10 jours, incha Allahu rabbi, ci seen weeru koor. Ñoom itamit da nga leen gis ñuy ñëw di saafuwante ak ñun, di joxante ak ñun loxo, di kontaanante ak ñun. Sama waa kër Pa Maurice Faye.
Daal di génnee ngalax yi.
Nuyu sama yaay Hélène Faye, yàlla na fi yàgg lool. Nga gis leen ñu dëkkandoor ak ñun, bokkandoor ak ñun Latmingué daal, président. C'est le dialogue religieux, c'est le dialogue islamo-chrétien.
Mos naa dalal monsieur le maire, dama ne ko yow Sénégal nga am, li président am moom nga am. Soo ñëwee Sénégal da nga fa fekk Touba, da nga fa fekk Tivaouane, da nga fa fekk Médina, da nga fa fekk fépp. Ma ne ko waaye ñëwal Latmingué rek. Ma ne ko kon yow yaay président de la République bu Latmingué, ndax boo ñëwee Latmingué itam kër kilifa diina yooyu yëpp da nga ko fekkaat ci biir dëkk bi. Mu nekk jàngat bu am solo, Alaaji Mamadou. Kon xam naa daal ni ñuy wax ñëpp rek mooy déwéniti, waaye tamit programme yaa ngi ñëw, waaye tamit yeneen julli itam képp ku ci mën a am image yu leer, incha Allah bu ñu ko yóbboo yónnee WhatsApp tam danañ ko traité itam dugal ko, incha Allah.
Voilà président, kon mu ngi noonu, damay rek bàyyi liggéey bi mu continuer, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci terrain bi, caméraman yi, techniciens yi ak la régie. Yow moom mu nga xam ne nalawoo, dama laa mobiliser, président, dama ko mobiliser. Soo sàgganul sax ñu def ko caméraman bala ñu def ko en tout cas régisseur. Donc yow ñu ngi lay maa ngi lay remercier ci coordination bi la nga xam ne def nga ko ci weeru koor bi, création yi, innovation yi. Waaye tamit maa ngi lay remercier ci perspective yi nga xam ne moom la ñu jëm, parce que weeru koor nag édition.
Mu tudd ci programme spécial la. Suñu demee weeru koor, suñ ci génnee, dañuy adapté beneen programme, comme pour wax ne cabinet Tawfekh TV moom dafa rek flexible, jamono ju nekk ak na muy waxee ñamuy waxat. Donc et c'est formidable. Donc maa ngi remercier encore une fois de plus suñuy followers. Suñu followers nag, da ngeen may may rek ma tànn ci kenn bala ma tànnaat ci kenn, muy docteur Macoumba Diouf, te du yëkkati mukk kàddu ci kanamu micro te bàyyiwul ñu xel. Du ñu publier mukk te gisu ko, viwul, mais du ñu publier mukk te commenté wut ko, j'aime ko. Donc docteur Macoumba Diouf, mention spéciale à toi, maire bu Latmingué. Li nga ñu boot noonu nga bootee keneen, noonu nga bootee ñëpp ba commune bi wërngal këpp ak ku ci nekk la muy liggéey. Merci beaucoup, ñu ngi lay ñaanal yooyu tamit ñu korité ndoor ak yow korité yu bëri en tant que maire bu Latmingué. Ñu ngi gërëm followers yi yëpp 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 ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre, di ñaan Yàlla ñu fekkewaat weeru kooru jàmm ak salaam, waaye tamit di ñaan Yàlla ñu fekkewaat yeneen événement yoo xam ne dañ leen koy couvrir, ngeen kontaan te bëgg a dee. Président, loolu moo doonoon sama contribution ci li nga xam ne moom moo di édition spéciale bi. Maa ngi leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Mamadou Thiam, ñu sant ko, gërëm ko, waaye jaajëfal ñi ñu doon déglu ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye tamit ñu jaajëfal képp koo xamante ne bii rek mos nañ la demandé émission, moo xam nangul nga ñu ko, moo xam nanguloo ñu ko, ñu ngi lay ci jaajëfal. Waaye di leen woowaat nag, ndax cabinet Tawfekh TV lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Ñu ngi dëgmal ay élection, da nga soxla ay temps d'antenne, da nga soxla loo war a jàllale, ñëw leen ngeen xool cabinet Tawfekh TV, ngeen àndandoo liggéeyandoo ak ñun. Bu boobaa dana gën a yaatu. Ñun nag dañ fi nekk pour ñëpp, bu fekkee lu jëm ci wàllu chaîne bi la. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, ndax cabinet Tawfekh kat seen Tawfekh fii la ne, comme ni ngeen koy déggee ci bàkk bi. Kon numéro service commercial bi ngeen di xool émission yi, numéro yi ngeen mën a jaar ba jokk ak ñun, jafewul kuy seetaan chaîne bi. Waaye ñu jaajëfal nag vraiment monsieur le maire, ndax li tax mooy moom ku ñuy topp la, waaye ku ñuy suivre la, waaye itam fu mu dem ñi apprécier ñu, waaye itam jël na cabinet Tawfekh TV boole ko ci boppam. Kon noonu la ñuy woowaatee képp koo xamante ni bii yaa ngi seetaan cabinet Tawfekh TV, yow it ñi yëg la ne cabinet Tawfekh TV sa yëf la. Buñ jógee ko ci loolu itam, danañ remercier kenn koo xamante ni itam invité nañ leen ci cabinet Tawfekh TV, bokk na ca ñoom Julli Ndaw, Mamadou Julli Ndaw. Kooku moom kenn la ci cabinet Tawfekh TV, ndax bañ tollagul fenn lañ ko doon yàgg, ba ñuy am ay 100 abonnés ki ay 150 abonnés lañ ko doon gis di wax ak moom, mu ñuy accordeel, di ñu nangul plateau. Kon dañ ko ci remercier. Docteur Assane Diop moom itam dalal nañ ko fi, dalal nañ ko fi, jim dalal na ko fi émission bu mucc ayib. Boobu itam ba ñu am ay 100 nangam abonné, ay 200 abonné, nga xam ne boobu xeebuñu ko. Ñu ngi leen di tàllalaat loxo. Andel Kitaan, Yàlla dogal na topp naa ko ay émission ba sonn nag, waaye am nañ benn émission ci moom, ñu ngi koy xaaraat ci yeneen i plateau. Maam fii lu ma tax ma bëgg ko leeral mooy pour yéen ñëpp ngeen xam ne cabinet Tawfekh TV moom bokkul fenn, fépp la bokk. Tey bu ñu xoolee Malick Sall mi nga xamante ne bi moom lañ wax ne moo ne ci bopp bi, taalibe Serigne Touba la, waaye ci dëkk bi lépp lu xew ci mbiri diine da ngeen ciy gis cabinet Tawfekh TV, da ngeen ciy gis cabinet Tawfekh TV. Loolu tamit jàngat la. Suñu ñëwee itam ci ba tey, lépp loo xamante ne bii lu soxal askan bi la, waaye dëkk bi la, da ngeen ciy dégg cabinet Tawfekh TV. Kon ñu ngi leen di invité waat ci ngeen gën a bàyyi xel chaîne bi. Chaîne bi nag danañu soxla ay publicité, ndax nag lu ñuy doxal connexion la ak ay moyens. Léegi nag bu fekkee am nañ publicité yoo xam ne itam mu ngi jógee ko ci yéen di ñëw ci ñun, bu boobaa lu ñuy amal njëriñ lay doon. Léegoo-léeg ngeen gis fi publicité, loolu dañ koy saluer, dañ koy rafetlu. Ba ca njëkk mooy gis ngeen publicité yi nga xam ne mu ngi fiy daw, jëwriñ jonn publicité événement bi, heure bu jotee ñu defar publicité bi. Waaye tamit léegoo-léeg ngeen gis publicité yi fi jaar. Kon ñu ngi woo publicité yi ñu ñëw, ndax yëg leen ne chaîne bi kat chaîne la, yéen a ko mën a jàpp, bu ko defee mu dox. Bu ñu xoolee ñi nga xamante ni ñoo ngi fi nekk, ñu ngi àndandoo di liggéey te Yàlla tax. Suñu limee Pakala Thiam mi nga xam ne mooy kilifa gi, mooy directeur chaîne bi, moom mu ngi liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Waaye ñu ànd ko itam ak sunu xale yi, ñoom Assane Ba nga xam ne nii sax Assane Ba moo nekk ci caméra yi, moom tamit di ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Ibrahima Sall itam mu nga xam ne moom tamit mu ngi ciy liggéey, yore wàllu directeur régie ba ak yu jëm ci wàllu lépp, mooy mu koy gérer fare itam montage yi. Loolu am na solo. Waaye ñu jaajëfal tamit Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne Moom mu nga nekk ba bitim réew te teewul lépp lu jëm ci mbiru chaîne bi, lu ko war a doxal lépp mu ngi ciy xalaat, mu ngi ciy dox ci lu jëm ci wàllu yokk visionnage bi. Loolu am na solo. Waaye tam duñu fàtte mukk soxna Awa Sow nga xam ne ci kër gi la nekk, moom it ñu jaajëfal ko incha Allah, di ñaan suñu borom mu dëggal ko. Da ngeen gis plateau yi ñu war a séq dana gën a yaatu. Kon lii rek lañ leen andiloon tey, mu nekk spécial Korité. Bu subaa incha Allahu rabbi da ngeen mën a toppaat programme yi ci topp. Kon nit ñi def rek mooy jaajëfal ñu doon tafsir Quran bi, ku ci mel ni Serigne Moustapha Dramé ci tafsir bu mucc ayib bi nga xamante ne bi tafsir na ko, nga xam ne koor gi yëpp, diiru koor gi def na tafsir yi, mu nekk tafsir yu yoo xamante ne bi ku ko seetaan yëg nga ne lii moom lu jaar yoon la. Waaye itam Serigne Moustapha, Serigne Mohamed Ka, Serigne Mohamed Ka itam gis nañ ko ci émission Sàmm Sa Koor, mooy mu liggéey ci liggéey bu am solo. Waaye itam Serigne Massall, comme ni ko Pakala waxee rek, Serigne Moustapha Sall ak sunu gan yi, lii daal lañ noon faw ñu remercier leen ko. Xam naa ni ñuy def rek mooy wax leen déwénati, baalu leen àq, waaye ñaan Yàlla sunu boroom mu defal ñu tawfeex. Képp koo xamante ne bi itam yaa ngi seetaan itam, nga jël lien bi yaatalal ñu ko, dafay am solo. Kon yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu mbir mu jub ak aajo ji faju. Jaajëfal Assane Ba ci caméra bi, waaye itam Ibrahima Sall nekkoon ci régie beeg ya ca aju. Waaye jox leen di daje suba incha Allahu rabbi ci julli gi nga xamante moo war a am fii ci grande mosquée bu Thialène wala bu Touba Latmingué. Kon dañ leen di bàyyi nag ak julli gi nga xamante ne bi moom la ñu Assane Ba jëleli woon fële ca grande mosquée bu Latmingué, ci njiitalu Serigne Mountaga Sy, déedéet, ci njiitalu Serigne Thierno Omar Diop, waaye ànd ko ak rakkam Thierno Amidou ak Thierno Mountaga ak mbooleem xadara ba. Ñoom julli nañu tey ci li nga xamante ni moom mooy ajuma ji. Kon ñu wax ñëpp.
نظم الكلام محمد بن أبي الحسن. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة، واحذر من الإهمال والروغان. اذهب إليه ولو بحفظك آية، فالوصل يروي ظلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ ثلاثة أسطر مع كل فرض، لا تكن
آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عباد الله، كنا في رمضان مجتهدين في عبادة الله بإكثار النوافل والصدقات، فلا تبطلوها بكثرة الذنوب والمعاصي. صلاة وسلاما على سيدنا محمد القائل: من عصى الله يوم العيد فكأنما عصى الله يوم الوعيد، والعياذ بالله من ذلك. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo farataaloon ci suñu kaw oor weeru koor wi nga xam ne farata la bum gàll ci suñu kaw. Loolu nag li yakuuna, ngir mu nekk wasilatan, jokkuwaay jëm ci ragal Yàlla. Weeru koor lañ cay wut, yoonam lépp mooy ragal Yàlla. Yàlla ñu ko boole Yàlla defal. Mu wax ci téereem bu tedd bi: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa yi gëm Yàlla, kutiba alaykum siyaamu, farataal naa ci seen kaw koor, kama kutiba, naka lañ ko farataale woon, ala alladina min qablikum, ci ne leen jiitu woon ci ay xeet. Nañ farataale woon ci ay xeet yi leen jiitu woon koor, noonu lañ ko farataale ci yéen xeetu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Liñ ci soxla nag mooy laallakum tattaquuna, ngir ngeen am ci ragal Yàlla. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Ibadallah, yéen jaamu Yàlla yi, kunna fi ramadana, nekkoon nañ ci biir weeru koor de, mujtahidiina, di góorgóorlu lool, fi ibadatillahi, ci jaamu Yàlla. Guddeeg bëccëg ñu ngi góorgóorlu doon jaamu Yàlla ci weeru koor wi. Ñu ngi ci doon baril ay naafila ak ay sarax ak jokk bokk ak yu baax. Ngella waay, fala tubtiluha bi kasrati dunub, ngella bu weeru koor weesu ñu yàqee loola baril ay bakkaar, faggandiku ay bakkaar yoo xam ne dafay waral ñu am merub Yàlla wala sanjam. Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Wal maasi, ak moy, nañ ca moytu balaa weeru koor di delluwaat demet. Buñ nañ fexe ba lépp luñ amoon ci weer wii mu bañ ko yàq, yàqee ko ay caaxaan ak i mooy Yàlla. Ñu ngi julli selmal ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom moo wax ci xadis ne: man asa Allaha yawma al iidi ka annama asaahu yawma al waidi. Képp koo xam ne kii mooy nga Yàlla bésu iid, bésu feet, nga moy ci Yàlla, mu ngi mel ni ku mooy Yàlla bésum penc. Bés penc ñëpp taxaw, ñuy atte jaam yi. Jaam mooy fa Yàlla, mook mooy Yàlla ci bésu iid ñoo bokk yem. Bon, ñu bay ci xel bu baax, rawatina ñun ndaw ñi. Ñu bëri ci ñun ñu ngi waajal feet, ñu bëri ci ñun ñu ngi waajal événement Korité, événement Tabaski, événement waaye yu danger la, war nañ ci bàyyi xel. Xam naa tribunalu Kaolack bii, bu demoon ba juge bi toog di atte, nga def foofu benn délit, dina la coûter cher. Rawaati nag lu toll nu bés penc, suñ Borom subhaanahu wa taala taxaw ci kanamu jaam yi di atte jaam yi, nga mooy foofu Yàlla, moog mooy Yàlla bésu it ñoo bokk yem. Ñu bàyyi ci xel. Yàlla na ci Yàlla boole musal. Wal iyaazu billahi min zalik. Ayyuha nnaas, ee yéen bokk yi, haada al yawmu, bés bii, yawmu shukrin, bésu cant la, sant Yàllaa ci war. Wasilati rahmin, bésu jokk bokk la itam, rafetal ci say bokk ak say jegeñaale. Wa yawmu tawbatin, bésu tuub la itam, li nga xam ne rëccoon na la ci weeru koor yi nga mën ko tuub. Wa laysa bi yawmi lahwin, bum nekk bukk bésu po ak banneex, wala lahwin banneex, aw laibin, wala bu ndoon ay po. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Walillahi alhamdu, mbooleem xeeti cant ñeel na Yàlla. Wa subhanallahi, sell ñeel na ko moom Yàlla, bukratan ay suba, wa asilan ak i ngoon. Wa baadu, ginnaaw li, ilamu, nañ bokk xam, yaa ibadallah, yéen jaamu Yàlla yi, anna zakatal fitri, asakaay muurum koor, sunnatun, sunna la, waajiba bu war, faradaha, farataal na ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, ala kulli muslimin, ci bépp jullit. Fa muurum koor farata la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal la, bon sunna la, sunna bu dëgër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal ci bépp jullit, saxiirin, mu ndaw, muy mu tuuti, aw kabir, wala mu doon ku mag, muy xale di mag, xurrin, di gor, aw abdin, wala muy moomeef di jaam, zakarin, góor, aw unsa, wala mu doon jigéen. Qadruha, lam kemam nag moom muurum koor, saa un, li ñuy wax saala ci langu arab. Wa saa u saa nag arbaatu amdaadin, ñeenti mudd la, bi muddihi, ci muddoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Suñ koy xayma ci suñ natteekaay yii, dina war a nekk 2 kilo yu teg tuuti. Buñ ko defee 2 kilos 500, duñ juum ci bopp bu nekk. Watu addaa, dinañ ko joxe itam, min julli ayshi zalika al balad, li gën a bëri ci la réew mooma dundee. Am na ñu naan li nga dundee ci weeru koor, waaye déedéet, la réew ma di dundee la, la réew ma di dundee. Min urzin, ci ceeb, aw duxnin, wala dugub boo xam ne moo tudd aw zurratin, wala mboq, su ne suuna, wala aw zurratin, wala mboq, aw sairin, waaw, loolu sair mooy suñ suuna bi, aw gayriha, wala lu dul loolu ci ay xeetu pepp yoo xam ne dañ ko dundee ci réew mi, lu mel ni baseeg ñoom seen. Aw qiimatu, awil qiima, wala lii nga jël xaymaam joxe ko ci xaalis, dina mën a nekk. Bu jëkkoon lii lañ doon jëfandikoo, liñ doon jëfandikoo mooy dugub, moo taxoon ñu sart ko ci dugub. Léegi boo joxee waa ji dugub itam, pour mu jëfandikoo dugub boobu, fokk mu jaay ko. Bon, boo ko defee xayma ci xaalis dina doy, wala boog boo ko defee xayma ci ceeb it mooy gën, ndax ceeb lañ gën di dundee, ceeb lañ gën di dundee. Fekkee ne xaalis la borom di def, Na ko def, na ko xayma ci ceeb, ndax moom lay gën di dundee. Tuxrijuha, dina ko génnee, nit ki dina ko génneel, an nafsika, maanaam nga génnee ko sa bopp. Wa an kulli man talzamuka, ak képp ku la war, nafaqatuhu, dundam. Képp koo xam ne yaa ko war a dundal, yow yaa koy génneel. Wa yustahabbu, sopp nañu it, ixraajuha, nga génnee azakaay muurum koor, ida tala al fajru, fekkee ne fajar xar na, min yawmil fitri, ci bésu korite bi. Bésu korite bu fajar xaree, foofu lañ war a la war nga génne ko foofu. Qabla, jëkk, alxuduwi, ngay xëy, ilal musalla, dem ca julleekaay ba. Balaa ngaa dem ca julleekaay fa, fexeel boo génnee sa azakaay muurum koor, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko génnee jëkk ngay dem, génnee nga sa muurum koor, wàccee nga sa farata. Waaye su fekkee ne dangaa dem julli ba pare door ko génnee, génnee nga waaye benn si sarax yi nga am rek, moo ak yeneen sarax yu simple yi ñoo bokk yem. Qaala taala, Yàlla wax na: qad aflaha man zak, afwan. Qaala Allahu taala, suñ Borom subhanahu wa taala wax na ci Alquran: qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla. Qad aflaha, nee na texe na, man tazakka, koo xam ne génnee na azakaay muurum kooram, wa zakara sma rabbihi, mu tudd turu boromam, fàttaliku ko, fa salla, mu dem julli ji. Daf ko toftale, da ngay génnee sa muurum koor, tudd sa borom subhanahu wa taala, fàttaliku ko. Mooy bu fekkee ne dem nga ca julleekaay ba, nga saxoo baat yii booba ngay egg foofu. Baat yi nga xam ne allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yaa ngi tudd sa borom. Nii ngay toogee boo yegsee itam, su fekkee ne àll la, sunnaaluñ ci yow ngay julli ñaari rakka. Waaye boo gisee fii ñuy julli ñaari rakka, mooy jumaa la. Da ngay defal sa ñaari rakka sunna, nga nuyoo ko jumaa ji. Soo noppee, bul bàyyi baat booba, booba imaam di ñëw. Bu imaam ñëwee, nga door a arrêté. Mooy tudd nga sa turu borom. Bu imaam ñëwee, fa salla, ngeen julli. Bu ngeen jullee, wàccoo nga ak say sunna, te suñu borom nee na texe nga. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wa yustahabu, sopp nañ, aydan alfitre, nga dog. Su fekkee ne weeru koor la, sopp nañ boo xëyee suba gi nga dog, won sa bakkan ne man óoruma. Wal xuslu, sunnaal nañ itam nga sangu ci bés bi. Wal lubsi, nga solit, bi ahsanil malabis, ci li gën a rafet wala li gën a baax ci say colka. Soo amee lu bees moo gën, soo amee lu bees ci iid moo gën. Wa yustahabu, sopp nañ, fil iidayni, ci ñaari iid yi, muy iidu korite ak tabaski, an yamdiya, booy dem nga demee, min tariqin, ci yoon, wa yarji u, nga delloo, min uxra, ci weneen. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ibadallah, alhamdulillahi alladi xalaqa alxalqa li ibadati. Ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo bind jaami ngir ñu jaamu ko. Wa razaqahum min xazaini, mu wërsëkal leen itam ci koomam moom Yàlla. Cant ñeel na ko. Wa jaala, mu def, bani aadama, doomu aadama, fi dunya, ci àddina bii, hatta jarraba af'aalahum, bam deñ kumpa seen jëf, wa aqwaalahum, ak seeni wax, lan lañ fiy def ak luñ fiy wax, fokk mu nattu ko moom suñu borom subhanahu wa taala. Su boobaa fa yaaxudu, jàpp, malakal mawti, malakul mawt, arwaahum, seeni ruux, wa yartaxiluuna, ñu gontee, min addunya, tukkee ci àddina, ila quburihim, jëm ci seeni bàmmeel. Wa yakunuuna taxta luhuudihim, su boobaa ñu nekk ci seen ron pax, fii akfaanihim, ci seen biir càngaay. Wa yatrukuuna, ñu wëcc, ixwaanam, seeni mbokk, wa axawaatihim, ak seen mbokk yu jigéen, seen mbokk yu góor ak seen mbokk yu jigéen, ñu wëcc leen fii. Ñooñu yaakuluuna, di lekk, wa yashrabuuna, ñoom di naan, min amwaalihim, seeni alal. Wa saarat, mujj, zawjaatihim, seen woy dencaale, ila xayrihim, jëm ci ñeneen. Soxna yi dem ci deneen, su fekkee ne soxnaa demit, gu góor ki uuti keneen rek. Fa akalati turaab, su boobaa lekk suuf dina lekk, wa duudu, ak sax yi, idaamuhum, seeni yax, wa luhumuhum, ak seeni yàpp. Fa yaaxuzuhum, jàpp leen foofu, munkar, benn malaaka boo xam ne xamul kenn, wa nakiirin, ak koo xam ne kenn xamu ko.
Fi masalatihim, di leen laaj. Fa in kaanu, bu fekkee muminina, ay woy gëm lañ woon Yàlla, fa yu annisaanihim, ñu wettali leen, wa yubashiraanihim, ñu bégloo leen, wa yansarifaani, woññeeku, anhum, wolis leen, bàyyi leen ci biir xéewal. Wa in kaanu, bu fekkee nekk nañ, munafiqiina, way naafiq lañ, Yàlla na ci Yàlla boole musal, fa yuadibaanihim, su boobaa ñu bugal leen. Allahu akbar kabira, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayyuha nnaas, uusikum, maa ngi leen di dénk, wa nafsi, maa ngi dénk sama bopp, bi taqwallahi alazim, nañ bokk ragal Yàlla mi màgg mi. Wa uxadirukum, maa ngi leen di moytuloo, di moytuloo sama bopp, addunya, aduna, alxaruur, woraakoon gi, addina bi nga xam ne dafay wër. Fa innaha, addina, daarun, kër la, man laa daaral hu, képp koo xam ne amoo kër fële, boo yeboo jàpp ci addina, xam ne mooy sa kër, ndax bu la rëccee dooto am kër. Qad xarrat, addina naxoon na, man kaana qablakum, li leen jiitu woon, ñi jiitu woon am na ci ñu addina nax. Ayna abaukum al aqdamun, ani baay yi fi nekkoon démb ak barke démb, wa ixwaanihim, ak seen mbokk yi ñu fi nekkaloon, ani ñu? Zahibuna, way dem lañ, wala yarjiuna, mukk ñuy dellu siwaat, ila yawmil waid, ba bés bi Yàlla deele dina ci atte jaam yi. Wa yawmul qiyamati, bés penc, yubaasuuna, daañu leen dëkkal, wa yuhsharuuna, ñu dajale leen, ma al bahaim, ànd ak bahima yi. Wa zalika, loolu nag, yawmun, bés la boo xam ne yuallaqu fihi al mizan, Yàlla dina ci taxawal benn balance boo xam ne fa tuzanu amalul ibad, boo xam ne daf ciy natt, daf ciy peese jëfu jaam yi. Fa man saqulat, ku diis na, mawazinuhu, man da xam bu baax, fa ulaika hum muflihun, mooy ñi texe, Yàlla na ci Yàlla boole. Wa man xaffat, képp ku oyof na, mawazinuhu, man da xam bu baax, fa ulaika, ñoom de, humul xaasirun, mooy woy perte ñi, Yàlla na ci Yàlla boole musal. Ibadallah, jaamu Yàlla yi, mahlan mahlan, nañ def ndànk ndànk ndànk. Gadan, ëllëg, yawmal qiyamati, bés penc, yunsabul siraat, Yàlla dina taxawal benn pom, benn yoon boo xam ne ala matni jahannama, ci kaw safara bi ñuy wax jahannama la koy teg. Pom boobu araqu, moo gën a sew, mina sha'ri, ci kawar. Pom boo xam ne moo gën a sew kawar. Wa ahaddu, moo gën a ñawit, mina sayfi, ci silaama, wala nga ne lañset. Pom bu compliqué lay doon. Fa yujaawisuhu, waaye dina ko jàll, almuminuuna, woy gëm yi, maa nabihim, ànd ak seen yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañ ci boole. Wa shafiihim, mooy seen rammaakoon, Muhammadin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa buñ fa àggee, wal Qur'an, al Qur'an daliluhum, mooy seen tegtalukaay. Wa yadxuluuna aljannata, ñu dugg aljanna ñoom jullit ñi, wa yarawna rabbahum, ñu gis foofu seen borom. Fa tuuba li ahlil janna, mbégte ñeel na ñooñu aljanna, Yàlla na ci Yàlla boole. Summa tuuba lahum, mbégte itam ñeexal leen ba tey, ilal abad, bu faw. Humu alladina, mooy ñi nga xam ne yuqimuuna salaata, daan nañ taxawal seen julli juróom, wa yu'tuuna zakata, ñuy doon joxe seen azakay alal, wa yaxfazuuna furujahum, ñuy wottu yet seen pey, wa yuxsinuuna, ñuy rafetal, amalahum, seeni jëf. Wa ahlu shaqawati, ñooñu texe, Yàlla nañ ci Yàlla boole, fii jahannam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa ahlu shaqawati, ñooñu texe di, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Fii jahannama, ci safara bu ñuy wax jahannam, muxalladuuna, lañ leen di saasloo, xaasiruuna, way perte lañ, naadimuuna, way rëccu lañ. Fa waylun lahum, mbugal ñaal na leen, summa waylun lahum. Yaakuluuna, ñuy lekk, minan naari, safara, wa yashrabuuna, ñuy naan, minan naari, safara, wa yaskunuuna, ñu dëkk, minan naari, safara. Wa yuqaalu, wax, lahum, ñeel leen, alam takun ayaati tutla alaykum? Su boobaa kaddu suñ borom ñëw bàyyeekoo ci lammeñu malaaka di leen laaj mais alam takun ayaati tutla alaykum? Ndax daanuñ leen wax sama aaya alquran yi, sama yonent yeeg sama borom xam-xam yi, ndax daanuñ leen wax lii la Yàlla digle, lii la Yàlla tere? Fa kuntum, ngeen nekkoon, bihaa tukadibuuna, di fenloo aaya yi wala di fenloo waxkat yi. Dañuy wax rek yawmal qiyaama amul, safara amul, leneen amut. Qaalu, su boobaa ñu wax ngir rëccu, rabbana, yow suñ borom, galabat alayna shiqwatuna, xanaa suñ texe di rek moo ñu notoon, addinaa ñu naxoon rek. Wa kunna, nekkoon nan, qawman, ay nit, daalliina, way réer lañ ñaal dëgg. Rabbana, yow suñ borom, axrijna, ngella nag ñu génnee fii ci safara bi, min haa, ci safara bi. Fa in udna, su fekkee ne dellu na àdduna, delluwaat ci lañ nekkoon ci yow ci ay caaxaan, fa inna zalimuna, su boobaa dee ñun ñoo tooñ. Soo ñu mayee beneen sens, buñ delluwaat defaat lañ defoon, ñun ñoo tooñ. Dañuy saali la waaye du am. Su boobaa Yàlla tontu leen ne qaala, kaddu gi tontu leen, ixsha'u fiha, nuur leen ci biir safara, wala tukallimuni, bu leen ma waxati mukk, bu leen yëkkati beneen baat. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la.
Allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Yàlla na Yàlla boole nu xel. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Wa barakaatu. Ñu ngi leen di balu xaq, di leen naan déwénati leen. Yal na Yàlla may ñu, ñu teewee ko déwén, teewee ko ay ati at. Yal na Yàlla nangul ñu tamit suñ farata bii ñu jóge, mu nangul ñu bépp naafila bu ci acu. Nee na Borom bi dimbale woon nañu ñu tàmbale weer mi, ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim. Ñu ñëw nag ba tollu fii, ñu am 29 fan, ñu am xibaar yu ñu wóolu, xibaar yu ñu doy ne weer wi feeñ na, ñu sant ci Yàlla bu baax. Nee na yooyu de xibaar nag ñu jot lu aju ci gis weer wi, xibaar la yoo xam ne yu wér la, xibaar la yoo xam ne yuñ wóolu la ñun. Ndax xibaar yi yëpp mu ngi bayeekoo ci ay boromi xam-xam. Mu ngi bayeekoo tamit ci jaami Yàlla ñi ragal Yàlla. Ñooña nag buñ ci seppee kenn rek, muy suñ sëriñ Ceerno Mouhamadou Lamine Ly fale ci Dumga Wuro Alfa, kooku rek doy na tegtal ci ñi ko gis wala ñiñ dégg xibaar bi ci ñoom, ñu ragal Yàlla lañ. Ndax Ceerno Mohamed Lamine moom, ku ko xam, xam na lépp loo xamante ne lu am mboosóor la wala lu jëm ci caaxaan, loola moom nekku ci. Moom ci mbind rek la tënku. Lépp loo xam ne sharia nii la ko diglee, moom daal mu nga ca rek. Lépp loo xam ne tamit sharia dëppoowu ci, moom nekku ci.
On noon, so tawii wonde goonɗini wonde lewru yiyaama e wuro muɗum.
Neen nan kon nag kooka bu fekkee nee na béral na weer wi, gis nañ ko, surtout nag ci biir dëkkam, war na doy bépp jullit. Bu fekkee ki ko xam la. Nee na ki ko xamul nag mun na am xamu ko.
E nder haalaluuji maɓɓe mbi wonde ɓe njokkondirino e commission Dakar o.
Nee nañ nag ci xibaar, maanaam ci ay jottali wante kaddu, nee nañ commission booba fale ci Fuuta, nee nañ jokkoo woon nag ak commission bu mag bi ci Dakar.
Kono ɓeen njaɓaani bayyinde ko ɓe kaali ko, kamɓe njaɓaani konnguɗi maɓɓe.
Waaye ñoom biñ leen béralee, ñoom gis nañ weer wi ci Fuuta, dafa mel ni ñoom nanguwuñ ko, waa commission bi.
Ɓayde noon ko hono noon.
Nee nañ nag comme que noona la.
Enen kam eɗen nganndi ɓe.
Ñun xam nañ ñooña.
Eɗen nganndi kadi kulol makko Allah.
Xam nañ tamit ñin mel ci ragal Yàlla.
E ruuɗaade makko aduna.
Xam nañ ni mel ci dëddu.
E tonngaade mo e dow binndol.
Xam nañ tamit nim tënkoo ci sharia.
Ɗum addani en tonngaade e haala makko, mbiɗen goonɗinɗen lewru yiyaama.
Loola nag moo tax ñu tënku ci waxam nag ne ñun de loola doy nañu, ci kaw loola nag ñu fas yéene julli ci kaw loola.
Juulde nde ko juulde sunna.
Nee na julli bii ñuy def fii jullik sunna la, dañ ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko daan def.
Juulde nde ngannduɗaa nde wonaa yoɓoyteende ne.
Maanaam bokkut ci sunna yi ñuy fay, maanaam duñ ko fay bu faatoo rek, dafa mel ni duñ ko fay.
Wonaa sunna joɓoyteeɗo.
Nekkut sunna soo xam ne dañ koy fay.
So faatoriima neɗɗo o hannde.
Nee na bu fekkee maanaam nit ki dafa am ngant ba julliwu ko tey wala suba wala gannaaw suba, su boobaa nag dootu ko mun a dabaat, maanaam déwén rek, incha Allah.
Enen noon, ɓayde Allah walli en, en mbaawi tottude sunna o waktu o ɓennaani.
Kon nag ñun bu fekkee Borom bi tabaraka wa taala dimbale nañu ba ñu muñ joxe sunna bi ci waxtoom, Te waxtoom paasewut, Loola dañ ciy sant Yàlla bu baax.
Te waktu o ɓennaani. En njettaten Allah no feewi. Eɗen njarnino fof noon, en njaafno fof.
Ñu ngi balu xaq tamit ñëpp.
En njaafiima fof enen.
Ñun suñ côté jéggale nañ ñëpp.
Mbino en ko 9 heures juuleten, 9 heures yoni gila naane.
Nee na waxtu wiñ jot joxe woon mooy 9 heures, 9 heures nag jot na.
Ɗum ɗo ko feññinande yimɓe tan, tuugniɗen enen.
Maanaam lii dañ doon leeral rek lan moo tax ñun ñu julli.
Inchallah, yo Allah jaɓan en, jaɓan.
Yal na Yàlla nangul ñu, nangul bépp jullit.
Kuccanen julde nde.
Nee na ñu jublu ci julli bi.
Inchallah, julde nde
Nee na julli bi comme que julli sunna la, warta am nodd, warta am liqaam.
Darnde adannde nde ko kabbiraali jeegom e harminirde nde wona jeeɗiɗi.
Nee na rakka bu njëkk bi maanaam juróom benn kabbar la ak bi ngay armale muy juróom ñaar.
Darnde ɗimmere nde kabbiraali joyi wondude e ummordu ndu.
Nee na ñaareeru rakka bi juróom benn kabbar la, da nga ciy boole nag bi ngay jógee.
So tawi almaami juumi yo subhina.
Bu fekkee imaam mankel na wala mu ëppal, nañ ko naan subhanallah.
Saha o timmitina jaade makko.
Su boobaa nag bu matalee ñu ànd ak moom.
So tawi o mankini kazalika.
Bu fekkee mankel na, nañ ko naan subhanallah mu matal.
Inchallah. Allah jaɓan.
Yal na Yàlla nangul ñu. Kewɗi. Kay nga jottali. Taxawal ni, taxawal fii, taxawal ci sajada. Ñëwal ni laaj.
Allahu akbar.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana walakal hamd.
Allahu akbar.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Nuyu nañ ñëpp, ziyaare nañ ñëpp. Ñu ngi beral nuyoo nag suñ maire docteur Macoumba. Moom itamit kilifa la, ñëw na bokk ak ñun jotaay bi, def na lu ko war. Te at bu nekk nag nii la koy def ak ñun. Nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant bokk yi. Toogoon nañ fi daaw. Nee na ñu jooytu woon bayal bi ni mu mel at ett bi ñuy jullee nii. Nee na alhamdulillah, Yàlla defal ñu ndimbal, kenn ci ñun, doomi dëkk bi, kenn ci kër gi. Nee na mu jël engagement, moom moo def lii, mooy defar cour bi nii, mooy ëtt bi ni mu mel nii. Ki ñuy wax Mam Biram, Mam Biram Saaj. Nee na doomi Kabdu Saaj. Mu wuutu ci nag jullit ñi ñëpp. Moom it Yàlla na Yàlla fay ko mbaax. Nee na nii rek la. Alxuraan daal li mu wax mooy bu ngeen di xëccoo, na ngeen xëccoo jëf ju mel nii. Kon li des nag ba léegi kuur gi jeexut, ci kanam gi rek lañ defar, waaye soxla nañ ci gannaaw tamit, Yàlla na Yàlla yeggali ko. Nee na leneen tamit liñ waroon a liggéey ci jumaa ji mooy li aju ci kaw terrasse bi. Nee na loolu tamit dëkk bi yëpp ñoo bokkoon songu ko, def ci seen loxo ba alhamdulillah léegi sennatut. Waaye nag ba léegi liggéey jumaa ji des na, mooy bayal bi soxla nañ mu gën a taaru. Képp koo xam ne Yàlla man loo na la, ñu ngi lay tàllal loxo, maanaam di tàllal loxo ci jumaa ji daal nga def ci sa loxo, ndax néegu Yàlla la, néegu Yàlla la. Waaw, nee na lii bëggoon nañ ko ci teg. Leer na hen seeɗa e xutba e seeɗa rek. Daal di ɗiɗi rek seeɗa. Waaw. Nee na tamit moom Ceerno Umar démb rek mu ngi doon wax, mu ne maanaam julli bii ñuy julli dafa am beneen jàngat boo xam ne war nañ ko ciy jàngat. Démb rek mu ngi koy leeral moom Ceerno Umar. Xam naa nag daf ko bindu ci xutba bi moo tax waxu ko. Waaye nag bi mu ko waxee nag ma ne ko lu jaadu la ñu waxal ko mbokk yi. Ndax booy def dara, li tax nga koy def nga xam ko baax na lool. Daf lay orienté. Borom bi tabaraka wa taala day jàngale ci lu mel nii. Boo seetloo niñ koy defe wala niñ ko daan defe bu njëkk, waruñ koo jullee ci jumaa. Li gën mooy borom jumaa yi yépp tëj seen jumaa, ñoom ñëpp ñu génn doo dëkk bi dem ci àll ba, foofu lañ ko war a defee. Loola nag noona lañ ko doon defee bu njëkk, ndax dëkk bi yëpp noo doon julli fale ci toolu njóobeen yi ci new ya fale. Noonu nag moo nekkoon yoon. Loola nag liñ ciy jàngale mooy borom bi daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bés dina ñëw, dëkk yépp dinañ leen tëj. Lu tax? Ndax day fekk ñëpp faatu. Su boobaa nag ñoom ñëpp ñooy daje ji ci benn bayaal, ñu taxaw fa uyu ji kan mooy borom bi tabaraka wa taala. Yàlla wax ci Alxuraan mu ne bés boobee bu demee ba jot, bés la boo xam ne laa yatakallamuuna illa man azina lahu rrahmanu wa qaala sawaaban. Bés boobaa keroog kenn du wax lu dul koo xam ne man maa koy wax waxal. Nee nañ kooku nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax keroog yonent bi mooy tax moom rek moo sañ a wax. Loola nag Yàlla ne ko jëmmal ko balaa booba. Yonent bi daal di oo waa dëkk bi yëpp ñu génn, mu taxaw. Mooy imam li muy taxaw moom kese, muy xutba di wax ak ñun. Loole nag lim ñu ciy jàngal mooy bés dina ñëw fekk ñun ñëpp ñu génni taxaw ci kanam bu borom bi tabaraka wa taala, kenn du wax lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola la ñuy jëmmal fii. Gis nga niñ génnee kër yi, maanaam li gën booy génn, na nga génnee sa kër ni ñuy génnee niw ci këram. Maanaam niw buy génn këram, lu muy def? Dañ koy sang. Ñu ne kon yow booy ñëw sangul ni ñuy sangee niw.
Buñ ko sangee ba pare, li gën ci li ngay sol na doon lu weex. Kon niw tamit ñu solal ko lu weex, yow tamit nga sol lu weex. Buñ demee niw bi ñu dugal ko ci biir bàmmeel, mais balaa ñu koy dugal ci biir bàmmeel dañ koy jullee. Moo tax ñu ne ñu ñëw fii ñu julli. Buñ ko jullee ba pare nag, ñu doog koo jébbal boromam. Yàlla nag di la waxal nag, yow boo ñibbee sa kër, na nga def maanaam néeg bi sa néeg def ko bàmmeel, dugg nga bàmmeel. Su boobaa nag na nga xam bés booba nag, bàmmeel booba nga nekkoon nag, bés dina ñëw nga génnaat fa. Buñ fa génnaatee nag, ñu taxaw ci kanamu borom bi. Keroog nag kenn du wax. Kan mooy wax? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi ñuy fàttali bés booba, nañ ko xam. Bés booba nag, liñ fay soxla moom la ñuy def ci bés bii. Liñ fay soxla mooy lan? Nit ki day soxla, ah, man nag xellonte na man indoon naa ay yiw, xellonte na man aw ma, maanaam nuñ koy waxati, ay aq sama diggante ak samay bokk. Moo tax tey ñu ne bés bi, aq yooyu nga xam ne da nga koo ragal, na nga xëy nga daaraat si sa mbokk yëpp, ku nekk nga ne ko baal ma xaq. Moo tax ñuy baalante xaq. Liñ fay soxla mooy nga indaale sarax su bari. Moo tax ngay togg sarax, di joxe ay ñam, nga jox ko sa morom, keneen ki jox kii, keneen ki jox kii, ñuy ziyaare wante. Bés la boo xam ne yonent bi nee na, wala Alquran nee na: yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi. Mar'u boobu nag, borom xam-xam yu bari dañ ciy daanu. Yawma yafirrul mar'u, bés bi nga xam ne nit day daw. Déedéet, duñ ko firee noona de. Boo demee ci mantiq, loola wérut. Yawma yafirrul mar'u, bés bi nga xam ne kaccoor bi dina daw. Kan lay daw? Mooy min axiihi wa ummihi, mu daw yaayam, mu daw baayam, mu daw ay bokkam yëpp. Loole nag ki bon ki moo koy def, waaye ku baax ki, Alquran nee na: al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqina. Ñu baax yi duñ dawante de. Boo gisee sa mbokk boo xam ne jàmm rek moo nekkoon seen diggante, da ngay daw pour gis ko, ndax daf lay xettali, moom it day daw pour gis la. Kon balaa booba, nañ fexe ku nekk ñaawteef yi nga xam ne doxoon na suñ diggante, ñu fexe ñu dindi ko, ñu baalante xaq. Jullit duñ wax du mer, waaye koo xam ne bu meree du bàyyi nag, kooka du jullit. Nañuy baalante xaq ci bés yu mel nii. Kenn ku nekk, dégg naa ci benn borom xam mu ne kenn ku nekk na nga jël sa bopp, nga ne man saraxe naa sama bopp jaam yi, saraxe naa sama bopp jaam yi, sama jëmm ji sarax naa ko jaam yi. Mooy lan? Lu neex waay na ko wax ci man, lu neex waay na ko def ci man, waaye jéggal naa ko te Yàlla tax. Yàlla, maa ngi lay ñaan, bés penc bul jàppee kenn ngir man, ndax ku nekk dañuy wax ci moom. Kon nag ku nekk moo mun a dimbale jaam yi ci boppam. Kon man de, lépp loo xam ne waaye def na ma ko, jéggal naa ko te Yàlla tax. Ku nekk na ko jàppee nii, ngeen jéggal ñu. Lu am solo la, Thierno Omar moo ko waxoon démb, ma ne ko nag nañ ko leeral, baax na ci lool. Nee na ñu jàng Fatiha, salaatul Fatih. Amin.
اللهم نقدم بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة وطرفة يطرفها أهل السماوات وأهل الأرض، وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان. أقدم إليك بين يدي ذلك كله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. تقبل الله صيامنا وصيامكم وقيامنا وقيامكم وضاعف لنا ولكم ولسائر المسلمين بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والشقاوة والضلال والتعسير. كنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Gis nga ko, loolu moo
Le message de Thierno Oumar, le message après la prière, ce qu'on pourrait appeler la khutba, ça va essentiellement vers un retour à Dieu, vers une pratique la plus orthodoxe possible de l'islam, le respect des recommandations du Coran et des enseignements du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Parmi ces recommandations, la pratique, je l'ai dit, la plus orthodoxe possible de notre religion, mais aussi il a beaucoup parlé de solidarité et d'entraide et de créer un climat de paix entre nous. Et c'est ça mon message à l'endroit de la communauté. Restons soudés. Ici à Latmingué, on a une particularité, on va dire. On a une commune multiculturelle et multiethnique. On a des Sérères, on a des Bambara, on a des Wolofs et on a des Pulaar. Et vous avez vu la solidarité, l'entente parfaite qui existe entre nous. Ça, c'est à sauvegarder. Mon appel va dans cette direction. L'autre élément, c'est vers la solidarité, qu'on s'entraide entre nous. L'autre élément, c'est de prier pour la réussite des dirigeants de notre pays, pour que la paix d'abord s'installe, on en a, mais qu'elle soit consolidée, qu'il y ait plus de solidarité et d'entente et de paix et de sérénité dans le pays. Vous avez vu ces derniers temps, il y a beaucoup de problèmes qu'on note entre les acteurs, surtout politiques. Ceux qui sont au pouvoir et entre eux et l'opposition. Que ça soit dans le domaine de la justice, que ça soit dans le domaine tout simplement de la politique de tous les jours. Je voudrais prier, comme tous les Sénégalais, pour que la paix et la sérénité reviennent entre les dirigeants de notre pays. J'ai cité le chef de l'État, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, à qui nous souhaitons santé, sérénité et succès dans sa mission. Entre lui et notre Premier ministre, le Premier ministre Ousmane Sonko. Ça aussi, je le dis parce que c'est une question éminemment nationale. Qu'ils le sachent ou pas, beaucoup de Sénégalais sont inquiets. Parce que notre sort est entre les mains de Dieu, certes, mais entre leurs mains actuellement. Donc si on voit ces dissensions entre eux, ça semble créer auprès de certaines populations de l'inquiétude. Donc nous prions à l'occasion de cette Eid que cette concorde, cette entente, la paix, l'entente reviennent entre eux. Vous avez vu également que notre pays est interpellé pour les questions économiques. Le FMI, les partenaires financiers, ça traîne à accompagner le Sénégal. On vient d'avoir au niveau aussi international des questions avec le football.
C'est pas rien, parce que c'est de ce pays qu'il s'agit. C'est de notre drapeau qu'il s'agit. Vous avez vu les difficultés qu'on a récemment. Donc on prie pour que tout cela revienne au calme, que le Tout-Puissant nous accorde sa concorde pour qu'on sorte de cette situation. Et on voudrait aussi saluer la reprise du paiement des bourses familiales que le chef de l'État a décidé, qui est une mesure salutaire. Donc en tout cas, moi je fais partie de ceux qui se félicitent de cela, parce que ça a été fait avant lui. Il est venu, à un moment donné, il l'a arrêté, il l'a repris. Moi, je fais partie de ceux qui applaudissent, ceux qui prient pour lui, ceux qui le remercient, parce qu'on a une population qui en a besoin. Surtout, on parle de Eid, certains ont été payés peut-être, d'autres non, mais même s'ils n'ont pas été payés, ils ont dû pouvoir prendre peut-être des crédits parce qu'ils savent qu'ils vont être payés. Donc, ça veut dire que cette fête, cette mesure a permis à l'ensemble des Sénégalais de vivre la fête ensemble et de vivre la fête avec le maximum de plaisir. Donc voilà ce que je voudrais dire et renouveler ma ziara auprès de nos guides religieux et prier pour notre pays. Jërëjëf El Hadj, wax nga dëgg, tey dañu daje fii ci grande mosquée bu Latmingué pour julli it ci njiital suñu xalifa, suñu sëriñ, suñu imam Thierno Omar Diop. Ñu ñaan suñu borom gën koo yàggal, gën koo wéral te mottali ay càkkutéefam ci diine ji. Moo kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal mission boobu, mooy kilifa diine yi nga xam ne ñoo jiite ay tarixa wala ay mboolo. Di wax ñu ngi déwénatil askan wi yëpp, di leen balu ak ginnaaw bu ñu leen baale, di ñaan sunu borom li ñu jaamu ci weeru koor gi, yal nañu ko Yàlla nangul. Li ñu suñuy rëcc-rëcc avant koor ak pendant koor, yal nañu ko Yàlla jéggal. Di wax ni julli gi nag waxtu feet la, waxtu mbégte la, ndax ak waxtu it sant Yàlla la. Moo tax moom lay njëkkee, ginnaaw ba ma ko sante suñu borom, ànd koog yéen ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko waral mooy nit ñàkk naa fekkee koor, nit fekkee na koor yeggalewu ko, nit fekke na koor waaye mënta woor. Ñun Yàlla may nañu ñu fekkee ko, woor ko ba mu jeex. Yàlla na suñu borom nangul ñu koor googu. Di wax nag ne message bi ñuy yëkkati tey, Thierno Oumar imam moo ko njëkkee, wala boog suñu message ci waxam lay wéeru ak tuuti actualité, maanaam li xew ci jamono. Lu Thierno Oumar wax bari na, waaye lañ ca gën a jàpp ñun ñi nga xam ne suñu xel neexul lool, bokk na ci fàttali jullit yi tegtal ak santaane alxuraan ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nu ñuy war a taxawoo ak doxalee seen diine ak ni ñuy war a doxalee seen diggante. Loolu fës na ci kàddoom. Ñu jàpp ne nag ñun suñu wax foofu lañ koy teg, ndax loolu boo ko génnee ci àdduna rek dara du des. Diine amul lu ko ëpp. Diine nag addiinu nasiha, nasiha la ñu wax, maanaam yewenante la. Kon li nga indi ci affaire ñaari julli yi, ñun dañoo jàpp ne rek dañ koo war a positiver. Xëy na ci gis-gis, ci misaal, léeg-léeg ñu am nu ñu ko gisee, waaye dañu jàpp ne wuute wuñu ci mooy Yàlla, wuute wuñu ci def lu bon. Moom Thierno Oumar, te lu am solo la ñu rafetlu nañ ko, fàttali na li waral ñu julli tey, wax na xibaar bi fi mu jógee, wax na ne xibaar boobu jóge na fa dem fañ koy joxe ci bopp réew mi, Yegg na fa. Xëy na jëfandiku ba xamuñu nu mu mujjee, waaye moom daal ñi nga xam ne ñooy ay sëriñam ci misaal, jàngal ko wala ñu jàngal ñu mu maaseel, feeñal nañu seede bu leer ni gis nañu ko. Kon ma bëgg a leeral rek ne ñun it comme dañoo am kilifa, ñu ngi déglu suñuy ay kilifa, suñuy kilifa loolu la wax, ñu topp ci ginnaawam. Man bëgg a leeral nag sikkaluñu kenn, bañ nañ ko ba suñu borom dafa mel ni waa Sénégal moo taxoon mu wax ne julli ñetti fan la. Daa mel ni ñun ñoo taxoon mu def ko. Julli ñetti fan la, tey julli la, suba julli la, ginnaaw suba julli la. Thierno Omar wax na ko léegi, mu ne maanaam la nga xam ne mooy julli gi, nee na kenn du ko fay, maanaam du lu ñuy dabu. Bu la rëccee ci ñetti fan yooyu, déwénati, waaye amul remboursé, maanaam maa ngi fay julli it amul. Waaw, loolu kay dal na xel. Kon nañ jàpp ne ba ci ñetti julli buñ ko amoon, bien que bëgguñu ko, gënaluñu, daanaka génn ñu xeewalu suñu borom. Waaw, kon foofu rek laa ci bëggoon a yem. Nit ñi positiver ko, kenn bañ cee wax kenn lu nekk su dul noonu, kenn bañ cee jëfandikoo jëfandikoo bu dul noonu. Ku nekk julli, julli bés ba nga julli, te ñu yéenewante jàmm, te nangulante ku nekk la nga def. Mu doon buntu nekk benn, bañ a nekk buntu bu ñuy xaaj. Loolu daal bëggoon naa ko ci wax. Beneen bi mooy wax ni nañu si ci Latmingué nañu gën a jàppante, comme ni mu ko waxee moom Thierno Oumar. Nee naa fii ay xeet yu bëri ñoo fi dëkk, ay séeréer ñu ngi fi, ay bambara, ay pël ak i wolof. Loolu ñun ci ñu rares communes yi ko Yàlla may, ñun ci lañ bokk. Te gis nga déggoo bi ñu am, ñu ngi tuddante ay doom, ñu ngi jëlante ay soxna. Loolu mooy taaru commune bu Latmingué. Sama appel mooy nañu gën a tabax loolu, gën a jàpp loolu. Beneen bi mooy li xew ci réew mi. Ku nekk gis nga ne jamono yi réew mi am na tuuti jaaxle. En tout cas ñun ñi jiite mbooloo ñu ngi yëg ni askan wi xaw naa jaaxle ci li xew ci bopp réew mi, mooy diggante président de la République ak premier ministre. Ku xam ak ku xamul it, xëy na kenn xamul la ca biir, waaye ci li ñuy gis ci biti dafa niru réeroo ci ñi nga xam ne ginnaaw Yàlla tey ñun moom lañ, ñoom lañ yaakaar. Loolu dafay indi jaaxle ci askan wi. Ñuy ñaan suñu borom, tey la it, lu ñaan mënut amut. Yàlla na Yàlla delloo si déggoo seen biir, delloo si jàmm seen biir, ba ñu bokk ànd jiite réew mi te Yàlla defal leen ci ndam. Beneen bi mooy gis ngeen jafe-jafe am ci wàllu koom-koom. FMI ñu ngi wax jàppalewul Sénégal, yeneen parti yi ñu ne jàppalewul Sénégal. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla jubale leen ak partenaires yooyu ba loolu aussi mën a am. Fi may daanelee mooy di ngeen dégg fan yii, xëy na affaire football la, waaye du coupe bi rek, maanaam football bi déedéet, réew mi la, raaya réew mi moom la ñuy yëkkati foofa. Gis ngeen jafe-jafe ci am jamono yii, ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla teggi loolu ba nga xam ne déggoo dina ca am. Lii daal mooy li nga xam ne ginnaaw aussi rafetlu lii nga xam ne moom le président de la République def, muy delloo siwaat payu bourse familiale. Ndax boo ku nekk maire ci kaw gi wala nga yeewoo ci kaw gi rek, xam nga luy bourse familiale. Kon bu ko delloosee, rawatina mu delloo si ko ci waxtu julli, xëy na ngomeen yeeg séeréer yi nga xam ne xëy na le 19 la ñu waroon fay, jotuñoo fayeeku sax, waaye xam naa war nañoo leb ndax xam nañ ni dinañ fayeeku. Kon loolu dina indi ndimbal ak jàppalante ci réew mi. Kon daal loolu doon lu ñu rafet.
Ñaari moo rek, noo gisee presse locale bi nga xam ne Mak Digital, ku ci mel ni Latmingué 24?
Waaw, ñun nag
Kabina Tawfekh TV ak Lat FM.
Loolu ëppoon naa ñàkk a tudd. Ñun dañoo ñeewatul kenn. Xam ne sax ndax mosoon nañoo ñee nit ci wàllu presse, waaye bu doon am na it, loolu xewi na, ndax amul fooy toll ci àdduna tey te suivre loo en direct lii xew ci commune bi yëpp. Amul, mu ci wàllu diine, ci wàllu koom-koom, wàllu aada, wàllu caada, wàllu ndaw ñi, wàllu jigéen ñi, wàllu mag ñi, lu fi xew rek, waxtu wu ne foo toog, boo amee tuuti jot sa téléphone, nga xam lu xew ci commune bi. Te loolu dafa am solo, ndax loolu day boole nit ñi ak taqale nit ñi ak seen dëkkuwaay ak fa ñu bokk. Ndax nekk États-Unis tey terewul nga bokk Latmingué, Kon boo sañoon di dund Latmingué bés bu ne, tey ñoom ñii di Mak Digital, njëkk a juddu, njëkk a baax, xam naa ne dinañ ma tooñ, muy Latmingué News 24, nga xam ni caat ci ñi kilifa yi di gën a bëgg la. Kon xam nga ni ñoom it mu ngoog, nga xam ne Tawfekh TV, nga xam ni bu dee ci wàllu diine mooy taaw. Ku nekk gis nga li muy liggéey ak di ko siiwal ci wàllu diine ci gox bi. Vraiment diine nag ak jamono moom lañ fi am. Bu dee diine Tawfekh TV, bu dee jamono yeneen muy Mak TV ak Lat FM ak Latmingué News 24. Donc loolu wax dëgg Yàlla lu ñuy bég la, di leen ci jaajëfal ñoom ñi jël initiative bi, parce que loolu du seen métier te loolu lay saluer. Ku nekk ñoom am na yëngoom, waaye dañ ko daal di boole ak loolu. Loolu mooy am na lu ñu dagg ci ñoom pour askan wi. Kon ñu ngi ndokkale ñi jiite groupe yooyu yëpp. Bu dee Mak Digital, ku ci mel ni Pape Diagol ak ñam ca àndal, Latmingué News 24, suñu rakk Saliou Mbassa Diouf, cabinet Tawfekh TV, Serigne Malick Sall ak mboolem ñi nga xam ne nag Lat FM muy berete ak ñam ca àndal, mboolem ku nga xam ne ci beneen façon boo ko mënee yaa ngi siiwal li fi xew, mooy ba ci ñiy relayer li ñuy publier, ñoom am na ñu koy publier waat. Ñooñu it ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu liggéey bu am solo boobu.
Kon fii Korité 2026 fii ci Latmingué moom dafa mel ni célébrer nañ ko ci jàmm ak salaam. Yàlla may ñu fekkee déwén te déggu message u sëriñ bi, ñu moytu foo bi ci bésu it. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, rawatina yéen mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ku dégg xasida yi xam ne bés bu rëy bi ñëw na. Cey bile bis, le 20 mars ci la gane àddina moom Serigne Abdoulahi Jonn, njiital daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué. Bés boobu nag saa bu del seete mu ciy delloo njukkal Serigne Touba Xaadimu Rasul ci ndigalu Serigne Muntaxa Mbàkke, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axlaa ci jikko yu rafet ya, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Thierno Sall, Sall ngaari, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Bés boobu nag moo ñëwaat, waroon na nekk le 20 mars bii ñu dëgmal, waaye dañ koy yóbbu buñ jullee korité ba ci suba ga. Programme bi nii lay tëddee: balaa bés ba danañ ci waajal ay jukki xëcida mbaa sax ay limu alquranul karim pour képp koo xamante ni bii yaa ngi koy jàng, nga jàng ko balaa bés ba. Bu 17 heures jotee ñu julli tàkkusaan ba noppi, ci la lépp di tàmbali. Kan mooy ubbi kuréel yi nag? Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué, yéen a aye. Buñ ca noppee danañ jox kuréel Fatxul Fataax bu caawaandu kawil, ñoom it danañ yëkkati ci kuréel yi, waaye itam danañ jox kuréel gi nga xamante ne bii mooy kuréel communal, maanaam commune bi ñi ciy kuréel yépp danañ leen boole ci benn boo xamante ne bii ñoo ko sos, mu nekk ànd bu rafet. Ñoom it danañ ci yëkkati ay kuréel yu am solo, maanaam kuréel communal bu Latmingué ñooy tëj yile kuréel. Buñ ca noppee ñu dem nag ci rajaskat yi. Soxna Adam Ndour dana fa rajas, Alaaji Ba dana jël moom tamit daa di zikar ci zikar yu am solo. Serigne Mass Gueye nag dana ci barkali moom itam dundal xol yi ci laa ilaha illallah, ànd ko ak Serigne Mara Fall zikrula. Ñoom ñooy gunge li nga xamante ne bii mooy bés bi. Waaye nag buñ ca noppee cey ku koy tëj, Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Bés bi nag Serigne Abdoulahi Jonn da ko dara jaale, fas yéene cee delloo njukkal ku am solo ci moom, mooy sunu yaay soxna Safi Jéey. Ay soxna Safi Jéey, Serigne Abdoulaye Jonn nee na mu ngi lay sant di la gërëm, moom de foofu mu nekk jooyul yaay ndax jàpp nga ko def ko doom. Bés bi nag ñii la ko Serigne Abdoulahi Jëwriñ Jonn tuddee: Tafsir Malick Ba, Serigne Modou Sall, Serigne As Thiam, Thierno Amidou Diop le grand jantal Mara ak Pape Ndiambe Thiam yambaru boobu liggéey liggéey bu am solo, borom marque bii tudd Latmingué, ci parrain yi la bokk, ak Serigne Malick Sall, président directeur général Groupe cabinet Tawfekh. Waaye nag Cheikh Ndiaye di xaritu Serigne Abdoulahi jëwriñ jonn ci parrain yi la bokk, nekk xarit gu yàgg yàgg. Yal na suñu borom barkeel. Ma fàttali leen bés bi buñ jullee korité ba ca ëllëg sa, Serigne Abdoulaye Jonn nee na mu ngi ci woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko, amin.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.